Waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa kër Cheikh Moussa, ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam, di wax rek ci actualité bi nga xamante ne xew na, mu dal ci njabootu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Muy lan? Muy kenn ci taalibe Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru yi, muy Cheikh Moussa Diagne. Yàlla def mu am jafe-jafe ci wàllu yoon, ba yoon mën naa wax ne ñu téye ko depuis boobu ba léegi. Ñun ay mbokkam ñu bëgg ci jot, mënuñu ci jot. May sàkku ci taalibe Cheikh Moussa yi nga xamante ni ñoom la Cheikh Moussa boole lenn luñ mënta xaajoo te lépp di dëgg. Mu waxoon ne góor yàlla fu mu fekk moroomi góor yàllaam na ko dooleel te xam ne moom mooy dooleel. Cheikh Moussa Diagne jàpp nañu ko, ñu ngi ko téye mercredi lañ koy àtte ci 9 heures, loolu lañ wax. Moo koy wax taalibe Cheikh Moussa yëpp, moo koy wax bépp mbindeef boo xamante ni yaa ngi dégg kàddu gi te nga mën a ñëw soutenir ko, jàppale ko, na nga ko def. Maa ngi ci woo bépp taalibe Cheikh Moussa boo xamante ni yaa ngi koy dégg, bépp taalibe Cheikh Moussa boo xam ne yaa ngi dégg lii, maa ngi lay ñaan ci darajay Cheikh Moussa, maa ngi lay ñaan ci mbaaxu Cheikh Moussa. Ndem Cheikh Moussa fas na ak yow kóllëre, jox la xam-xam boo xamante ni mooy ngën ci xam-xam. Maa ngi sàkku sa teewaay ci bis boobu muy mercredi 9 heures incha allah ci tribunal bu mag bi Dakar. Maa ngi ciy woo bépp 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 mbindeef, maa ngi ko ciy woo ñu dajee fa fexe jàppale sunu mbokk taalibe Cheikh Moussa Diagne, di taalibe Cheikh Moussa xaqan, ak lu mënta am taalibe Cheikh Moussa, taalibe Cheikh Moussa la, ak lu mënta am taalibe Cheikh Moussa la. Maa ngi ci woo taalibe Cheikh Moussa yépp. Li tax it may wax kàddu gi, sunu sëriñ Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, billaahi wallaahi wataalaahi, barke Cheikh Moussa, maa ngi wànn bu fekke woon lii du seetaan Cheikh Moussa, du seetaan Cheikh Moussa Diagne. Ci maqaama boobu nag laa toog ba di woo bépp taalibe Cheikh Moussa pour ñu jàppale sunu mbokk taalibe Cheikh Moussa Diagne. Rafet na lool, dagan na, ñun taalibe Cheikh Moussa yëpp ku ne bàyyi sa yitte, ñu xam ne Cheikh Moussa Diagne yoon téye na ko, mu ngi ci ay xat-xat. Te yonentu yàlla Muhammad nee na jullit kat jullitay mbokkam. Te Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru nee na ab yàlla yàlla fu mu fekk yàlla yàllam na ko dimbale te xam mu ne mooy dooleem. Maa ngi ci woo bépp taalibe Cheikh Moussa ñu fexe jàppale Cheikh Moussa Diagne mu génn fi mu nekk. Maa ngi ci woo bépp taalibe Cheikh Moussa ñu fexe jàppale Cheikh Moussa Diagne génnee ko fi mu nekk. Du dara lu dul bis bi nga xamante ni dañ koy àtte 9 heures ci suba incha allah, ci liñ wax ci àllarba bi. Maa ngi ñaan ñun ñëpp nañ dem jàppale Cheikh Moussa Diagne, soutenir ko. Lu rafet la, lu jaadu la, lu rafet la, lu jaadu la. Képp ku ko ci def de mooy yow def nga li la war. Man nag àdduna damay wax toujours ne nañ def rek li ñu war a def, li war a am am, lu mënta am ñàkk, waaye nag lu am baax na, waaye nag dinañ def nag lu ñu war a def. Alhamdulilah ala kulli haal.
Waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi.